Asalaamaaleykum. Maa ngi leen di jaajëfal gu ànd ak wàcc. Di leen sant, di leen gërëm. Di rafetlu seen teewaay. Boo gisee bés bi tey ñu taxaw ci jàpp ci. Aliou da di doomi dëkk bi. Ndax yaayam ak baayam yëpp fii mooy seen cosaan. Te yaakaar naa ne nag àdduna moom nit amul dara lu mooy mbokkam. Su xewlee nga jàppale ko. Àdduna noonu lay doxee. Doomu aadama newul loo defal nit ñi mbaa leneen ak leneen, yëg-yëg la rek moo ci am solo. Kon boo gisee ñu teew ci bés bi, loolu la, ndax Kaolack la nekk, mais tey am na yëg-yëg bu toll ni ñëw ba ci dëkk bi, wone ne ci doomi dëkk bi la, di fëddali coloré woon ñu ne fii kat la ko war a mun a defee. Loolu rek yëg-yëg la, looloo tax ñu ne ah nañ jàpp ci bés bi.
Mu wax fii itam lu doy waar, parce que nee na yéen ñaar yéen a daan ànd di yëg ci mango gi, kon maanaam yéen ñaar du tey, mais nee na ñëw yaay borom jinne yi, naka nga préparé? Ndax na bagage yi Papa Ngane daan andi, yaa ngi dégg, fas yeeg butéel yi, est-ce que da nga koy andi ci combat bi?
Waaw. Incha allah, waaw, dëgg la li mu wax noonu, ndax ñun ñoo bokkandoo fi avance, xamante nañ bu baax. Kon li mu wax ni jaasul, ndax kon bu ëlbatekoo ba am bésam, wax dëgg fa Yàlla it, comme ni ñuy jàppalee Pape rek dañ ciy taxaw, incha allah, jàpp ko bu soobee Yàlla. Te bu keroog bés ba lépp dana leer, incha allah. Waaw, te nag bu ngeen ñu munee jàppale tam suñu waa ji, ñu ngi koy lancé promoteur yi bu baax a baax. Buñ ko mënee jàppale ci combat itam Papa Ngane, dina ci am solo bu baax a baax.
Seen waa ji kan? Waaw, mais yéen dégg naa am ngeen combat Kaolack.
Waaw, ñu ngi koy dox, après Korité lañ wax. Après Korité. Mais kon loolu bu antoo, ndax fu mu ne nii dañoo wax ni rek, mais newagul loo xamante ne jàpp nañ juste ne. Lu voilà, Jotaguñ avance, kon loolu doonagul loo xamante ne lu confirmé la.
Maanaam jotagu leen avance daal.
Ku mais nag dañuy ñaan Yàlla, Yàlla antul loolu noonu. Waaw, bu ko defee nag ah ngeen jàpp ci rek bu baax a baax. Mbir mi moom na yaatu, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Yal na Yàlla may wér.
Mais bala ñoo dem, ana jinne yi?
Ah, jinne yi, gars yi dañuy tooñ rek, gars yi dañuy tooñ rek. Affaire yi moom, xam nga làmb li ci nekk dafa bari. De un, làmb dafa ànd ak gëm-gëm, dafa ànd ak doole, dafa ànd ak mun a bëre, dafa ànd ak mystique. Ñett yooyu noonu, benn bu ci dem bàyyi sa morom du sotti. Kon di nga am doole, di nga mun bëre bi, da nga am mystique. Bu ko defee nag li des nga bàyyi ci loxo Yàlla. Fu manqué rek day am faay. Moo tax nit ki da nga war a am volonté, gëm-gëm. Am na ñoo xamante ne tey bugg nañ ko nii, mais amuñ ci fasa, amuñ ci ngëm-ngëm. Te nit maanaam loo gëmul rek munoo cee génn. Waaw, gëm-gëm la daal.
Kii di nga xam ne mooy Pape kii nu mu tudd, Mbaye Ndiaye.
Mbaye Ndiaye.
Mbaye Ndiaye di ñu gën koo xam ci Papa Ngane. Tàllal naa ko micro. Muy laaj ki nga xam ne mooy Toubacouta lii di combat lutte avec frappe. Est-ce que yow loolu ànd nga ci?
Waaw. Dëgg la, xam nga lamb moom dafa yaatu. Ndax ñoom mbër yi, ñoom ñooy mayante xaalis. Kon pour man Touba ak Sosokh, suñ ko promoteur yi doxee ba léegi loolu war naa mun a nekk. Ndax maanaam Touba bu bëreewut ak Pape, Pape bëreewut ak Touba, ñoom ñëpp ay mbër lañ. Kon maanaam li gën ñu bëre. Ndax ñoom ñoo mun a mayante seen biir. Teewul nag ñu doon ay noon. Non, lamb ji xam nga man ni ko gars yi jàppee ak man ni ma ko jàppee doonul benn. Sport la, que le meilleur gagne. Mais tey Touba du nooni Pape, Pape du nooni Touba. Xëy na supporters yi ñoo soxla loolu, te loolu lañ am ci lamb. Commentaire bi Touba Pape, Touba bu jàppee Pape, Pape bu jàppee Touba, nangam nangam, commentaire boobu moo ci neex, moo neex amateur yeeg ñëpp. Looloo tax gars yi di ko soxla.
Waaw, parce que nag seen combat derby la.
Waaw.
Yaakaar naa su ma juumul yéen a ngi ma amoon combat, yéen a ngi daje woon foo xam ne fee nuñ koy tuddee Kaarang. Gis nañ combat ba na mu mujjee. Yaa ngi dégg. Ngeen dajewaat daanaat ko encore fi nga xam ne mooy Kaolack. Ah, su lendemain gàmm su ma juumulee. Waaw, moo tax seen diggante yéen ñaar daal bëgg nañ nga wax ñu ci lan mooy seen secret bo ngeen yàpp Toubacouta yéen.
Xam nga lamb, comme li ma leen faral di wax, xam nga nit tey bu ngeen yàggee di bëre. Bëre ngay gis ni jàngat da cee am, miinante da cee am. Bête noire it day am ci làmb. Parce que boo déggee bête noire, parce que maanaam yow nit ki, bëre ba ngay bëre dafay jubu sa adversaire. Tey di nga gis mbër moo xamante ne dafay daan ay champion. Dajet koo xamante ne tey dégguñu turam. Mais mbër la, bu dajeek moom daanu. Parce que bëre ba muy bëree daf koo jubu. Loolu kese la secret bi, maanaam liir la rek. Nit ki bu la daanee tey daan la suba. Toogal nga xool maanaam lan la lay daanee, bu ëllëgee mu bañ la dalati. Moo tax lamb bu ñu la daanee amul métitlu. Chaque jour dama koy conseillé Pape, lamb bu ñu la daanee xoolal li la daan, mais pas que nga koy métitlu affaire yooyu noonu. Soo ko defee rek da nga mun a yàgg ci lamb. Ndax nit bu la defee lii tey, fexeel ba suba bu mu la def loolu noonu. Waaw, Touba nag suñu adversaire la, dëgg la, mais dañ koy ñaanal wér ak fan wu gudd rek, ndax lamb ji moom ak Pape yëpp ay xale lañ.
Waaw, lépp a ngi seen kanam.
Kon su ma la déggee daal, yéen Touba da ngeen ko liir bu baax a baax, da ngeen ko jàng bu baax.
Waaw, dëggantaan dëggantaan, ndax daje nañ du benn yoon du ñaari yoon, ndax Gàmbul lañ njëkk a daje. Fii nii, fii ci dëkk bi. Mu daan fi Pape. Waaw, ñu demaat côté Saloum. Combat ba final la woon. Pape daan na daanul, combat ba setul, géwél yeeg wéykat yi ñëpp dem ñibbi. Ñu ne combat bi dafa tax suuf. Dégg nga ko, ñu dem Mbelaka Jaw. Touba année boobu Touba daan na ko ñaari yoon sax. Dégg nga ko, après ci la corona bi dugg, affaire yi doxatul. Ñu dellusiwaat. Ñu dellusiwaatee ci la ko Pape commencé, ndax yàgg nañ di bëre daal. Waaw, yàgg nañ di bëre. Taxul nag Pape mun ko mbaa Touba mun ko, lamb la, lamb la, waaw, lamb la rek.
Bala maa dem sa diggante yéen, seen diggante ak waa Diofior yi. Waaw, parce que su ma juumalee, fekk jigéen ki nga xam ne mooy Ibou Ndiaye Diofior, fekk ko biir Diofior, daan ko. Daan ko final biir dëkkam. Waaw, te dégg naa keroog bi ngeen dem ay jinne ngeen àndal, parce que paa yi dañoo commencé fas, ngeen naan fas leen. Li ngeen di fas du jàpp.
Dëgg la.
Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Dëggantaan, waaw, affaire yi moom, mbër moom lenn la rek. Déjà boo ne mbër nga, wax naa la ko ci commencement bi. Da ngay pare côté bu ne. Di nga am entraînement. Di nga mën a bëre, di nga am mystique. Kon boo paree loolu ba pare, li ci des maanaam sangat bu kii la rek. Gars yi dañuy tooñ rek naan ay jinne ak ay kii. Mais ngëm-ngëm tam ak fit. Xam nga ni tey boo ko takkaloon, man mii boo ma jëloon, jël ay bagage jox ma, ne ma demal lambu jay, premier tour du ma ko génn. Déjà di nga am fit. Di nga ñeme. Bu ko defee loo bugg a def rek di nga ko def, ndax tey boo seetaanee Ibou Ndiaye ak Pape seen final bi, maanaam daf ko def ci jom ak fula ak am fit. Won ko ne lamb ji amul looy dellu gannaaw, amul arrière. Looloo waral bi arbitre sifflé, te boo seetloo, moo tax Pape, wax dëgg fa Yàlla, technicien la. Ndax maanaam moom bu la liiree liira la rek, dafa xam lii daan nit. Lii daan nit ci boppam daf ko xam. Ndax bi mu jàngee Ibou Ndiaye jàngaat ko, xam na ne poli bi ci dooleem la ko daan. Dafa jàpp mu poli, mu bàyyee ko foofu, daf ko wéeru rek kal ko mu toog. Ndax loolu lum sóoraal calcul bu mu andi la woon. Mais loolu yem na li ko ko may mooy am fitam ak njàmbaaram, loolu moo ko ko may, waaw.
Waaw, ñu ñëw ci ki nga xam ne mooy Doudou Sané aussi. Waaw, yaakaar naa suma juumul, yéen a ko mujjee daan ren.
Dëgg la.
Waaw.
Comme
loolu itam dem ba ci léegi ci waa Diofior yi. Ren dafa mel ni yéen da ngeen préparé waaye waa Diofior yi.
Dëgg la, dëgg la, lamb la, comme li ma la wax rek, mooy yàgg a bëre bi. Doudou ak Pape, boo seetloo dañoo débuté doo raw gadu. Pape, boo seetloo dama ko tete ci lamb. Ba muy bëre ay saaku ceeb ak ay meew ak détails yooyu noonu, laa ko yóbbu ci lamb, di ko tete ci lamb. Ba mu dem Fatick, raw gàddu la fa njëkk a dajeeg Doudou. Doudou ko fa génnee quart de finale, demi finale. Dégg nga ko, kon yàgg nañ, maanaam miin na Doudou, xam na li Doudou di bëre. Boo seetloo ci làmb nag, Doudou moo ko ëppale lim ko daan. Ndax génne na ko ñaari yoon par point. Daan ko trois fois. Dégg nga ko, Pape it daan na ko Ñaaxar. Daanaat ko fii, nu mu tuddati, Combi. Ak fii da ko génne, Doudou ko génne waat Dakar par point. Kon loolu yëpp maanaam yàgga yàgga bëre bi la. Nit ki bu ngeen yàggee di sëgg di bëre rek, lu bari dala koy jàngal. Lu bari dala koy jàngal. Looloo tax fu mu ne nii waa Diofior yi, dëgg la nag lamb la, mais nag pour ñu amati victoire, dana xaw a jafe. Ndax li tax dina xaw a jafe mooy nit ki boo koy daan ci benn mbir, di ko daan ci benn mbir ba mu la jàngat ci loolu noonu, pour loolu amati dana xaw a jafe lool.
Mais li nga wax noonu, est-ce que tegoo ko ci mystique?
Non.
Xaw a jafe bi, est-ce que teguwul ci mystique?
Non, tegewul ci mystique. Xam nga mbir mi gëm-gëm la. Nit maanaam lépp looy def da nga ciy am fulla ak fayda. Lépp looy def ci àdduna am ci fulla ak fayda ak ngëm-ngëm. Mystique, déggoo li ma la wax, man boo ma teg utaloon mystique yi ci àdduna bi, dugal ma ci làmb ji, du tax ma génn premier tour. Kon maanaam fitam ak jomam moo ko te Pape dafa fooy bëre ci école bii la jàngee. Fii la doon yendu suñu kër, man fii laa dëkk. Mais sama yaay ngaan la jógee ñëw fii nii. Mais bu jógee bu nit ñi génnoon récréation, au lieu que mu ñii di football fii, ñii di kii, moom day ne fii di bëre xale yi. Ndax wax dëgg fa Yàlla loolu da ko yàgg a bugg ci xolam. Waaw, ndax bari na ay Pape jegewul sax. Xale la, 94 la. Xale bu ndaw la, ay génération am ñu ngi fi, mook sama rak ñooy ay génération.
Fan yi itam ñu gis leen ne maanaam da ngeen a lëlu. Temps yi fan yi génnu leen fenn. Temps yi da ngeen a lëlu. Lan
Waaw, dëggantaan, xam nga làmb dafa am fu muy toll, dafay laaj toog defarwaat. Ndax tey nit am na fooy toll tey ci làmb, gàllankoor yi day xaw a bari. Mais su demee laata muy dugg bay foncé, Defal benn pause. Ndax tey boo seetloo làmb mbapat dafa métti. Ndax boo buggee compétition nga dem. Bokkut ak combat, benn combat moo gën a yombal lijjanti ne compétition boo xamante ne da nga am cinq combat wala trois combat wala quatre combat. Kooku dafa métti. Boo ko buggee dëkkoo, da ngay dem ba sa yaram dafay bàyyi. Te bu bàyyee, da nga dem ba xale yu ndaw ñoo xamante ne waruñ la daan sax, dañuy am ci yow ndam. Loolu nag boo demee ba toll foofu noonu, da ngay taxaw nga yokkaat entraînement yi, gën a defarwaat, boo delsee mun a prouver dara.
Lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy di leen jaajëfal, di leen ñaanal wér ak fan wu gudd. Yàlla bàyyi leen suñ kanam ba ca kanam a kanam. Ndax tey yéen wax dëgg kenn amu seen pay. Ndax sport bi yéen a ngi koy dundal bu baax a baax. Ndax tey bu ngeen defee seen interview ñu wax, ngeen jàllale ay message, bu ko defee loolu day dundal sport bi. Kon yéen ñu na yéen daanaka benn la ak mbër yeeg yëpp, ñun ñëpp ñoo bokk benn famille bi. Kon li ñuy wax mooy lépp lu ñuy def ci àdduna mooy na doon lu rafet. Nit ñi nee nañ nit nag dana jur doom te du ko jëriñ, kenn xamul ka muy jëriñ. Kon àdduna la fi gën a rafet mooy ñu yëgante. Du loo defal nit. Kon doomu aadama dañ koy yëg. Wax dëgg fa Yàlla ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi sant suñu grand yi, di ñaanal Aliou Thiam Yàlla may ko ndam ci combat am bii nii. Di ñaanal suñu grand bi Sonar, wax dëgg fa Yàlla yàgg na ci làmb, dañ ciy koy ñu ciy jokkoo lu bëree bëri. Kon moom it duñ amuñ kiyam payam. Wax dëgg fa Yàlla dañ koy ñaanal wér gu yaram ak fan wu gudd. Yàlla na ko Yàlla def. Babacar Ndiaye it wax dëgg fa Yàlla suñu grand bu baax la, mu ngi ci dëkk bi di dimbale, di gis nañ ay démarches am yu muy def. Kon ñun waa dëkk bi amuñ seen pay, yéen lañ am. Kon lépp lii di doomi dëkk bi, kii di Aliou Thiam nga xamante ne am na fi combat, nu ngeen ko ci mën a jàppale, nañ ko ci jàppale ci kattan suñu borom. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Papa Ngane nag maa ngi koy ñaanal wér ak fanu gudd, ndax xale la te yaakaar naa lépp a ngi ci kanamam. Lépp xale boo doonee ndaw, gëmal sa bopp rek te xam yoon wi nga jëm. Boo ko defee rek di nga am yoon wu baax. Kon yal na leen Yàlla defal jàmm. Yal na ñu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Jaa ngeen jëfati, kontaan nañ, jërëjëf.
Merci beaucoup.